Ay ca doore kox Guy Marius Sagna ma yëg ci kaw Tribune yéene kaay di yuuxu addi sa xataraayu. Nee na dëkkandoo yi, li ma yëg baa yëg ngeen ko, ndax xam ngeen ne kon borom ñaari tur yi ñoo bëgg amal ab ndaje laa la wax, ndaje mu mag àjjuma fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye du fi amee. Yéene kaay groupe des médias nekk Guy Marius Sagna, li ngay diwoo xeeñoo ko benn yoon laa la wax. Sa xeex bii nga sumb dafa mel ni ñoru la. Guy Marius Sagna, boo fàttee ma fàttali la, ndax fàtte xaju fi. Dama ne gii député nga, gii Pastef nga bokk. Dama ne gii yéen a fi waxoon Sénégalais yi jox leen ñu majorité sa Assemblée nationale bu ñu toogee criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. Waa dama ne gii, ani looy yuuxu, ani looy xatraayu? Dama ne gii, li nga war a def xam nga ko, proposer loi bi sa Assemblée nationale. Dama ne askan wi wàccoon nañu wax yéen, ndax loo leen bëgg mu jàll sa Assemblée nationale dana jàll. Yéen a am majorité, kon yuuxu bee xatraayu bi dama ne jaru ko laa la wax. Guy Marius Sagna, yéen député Pastef, li ngeen war a def xam ngeen ko, proposer leen loi bi sa Assemblée nationale ngir ñu tere jëf ju ñu mel ci miim réew. Dama ne xeex bi dafa mel ni ñoru leen de, ñoru leen laa la wax. Yacine Fall ci Réew mi quotidien ne aha kay, xeex bi ñor na ma, ñor nañu, ndax ñi ko organisé laa woolu ngir ñu toog waxtaan, ñu xamal ma lan mooy seen mbébét, ndax réunion boobu ke dañu ko annulé ci miim réew. Waa Ànd Sàmm Jikko yi ci Tribune yéene kaay ne leen dama ne dige bor la, ñàkk koo def war la. La ngeen dige woon bu ñu leen joxee majorité sa Assemblée nationale defu leen ko. Kon Diomaye ak Sonko, ma fàttali leen ne kon yéen a ko fi dige woon, loo leen di xaar? Ani loo leen di xaar ci biir loi? Laas yéene kaay na yàq nga ko ba nga tuddee Diomaye teg ca Sonko nga ko yàq laa la wax. Duo boobee si yeetaan la woon, waaye ndax si yiitaan moom wax fa dëgg neex Yàlla, diggante ba doom nday ga xaritoo ga, dama ne bu doon avion ñoo ngi ci zone de turbulence. L'évidence yéene kaay ni laaj bi samp moo di ndax ànd boobee amati na fa, ndax diwoo la woon te début ba, waaye léegi duel la ñu gis defante. L'évidence yéene kaay mooy wax de, nee na loolee sax maa ngi cay dégg ay tur laa la wax, maa ngi cay dégg ay tur, turu mari xoon ma nga ca biir, turu ab safay laa la wax, maa ngi ko cay dégg. L'évidence ne maa ngi cay dégg les faucons ak les koulouna du palais. Dama ne lobby bu mag la ñu tëgg laa la wax ngir Yewwi Jomaay mu mat li mu doon laa la wax, maanaam président bi sénégalais yi bëgg, waaye bañ a doon président bi nga xam ne moom la waa Pastef bëgg, moom la Sonko bëgg. L'Enquête yéene kaay ne waxoon naa leen ko de, lii de yéen la bett, waaye man bettu ma, ndax duo bu nekk am na ci miim réew, waaye gis nañ fu mu mujj. Dama ne jëlal Senghor ak Mamadou Dia, gis nañ fu mu mujj. Wade ak Idrissa Seck daamal Kajoor, gis nañ fu mu mujj. Macky Sall ak Mimi Touré mii, dama ne sax gis nañ fu mu mujj. Waaye kon Jomaay ak Sonko duñu bett laa la wax. Le Quotidien yéene kaay mel ni ku daan Sonko nee na ndoog ma dellu sama parti, ndax fii amul xëccoo laa la wax, amul parparloo, benn kàddu moo fi am muy sama bos. Les Échos yéene kaay ne ko bul gaaw a démissionné de. Dama ne Sonko bul gaaw a démissionné bu fekkee Assemblée nationale bee ngay yóotu ngir jiite ko. Coow am na ca, polémique bu rëy laa la wax. Boroom xam-xam yi ñooy wax. Déglul Aliou Souaré, député la woon, xelam màcc jëm ci wàllum droit parlementaire, nee na Sonko, ton retour à l'Assemblée nationale est hypothéqué. Les Échos ni ko ma dolli la kàddu yi Babacar Gaye, nee na la loi n'est pas rétroactive laa la wax, te yaa gën a xam ne soo bëggee dellu Assemblée nationale, sa condamnation définitive ci mbiri Mame Mbaye Niang dafay daal di taxaw. Njaga si laa ci L'Observateur ne ko demal xooli article 61 bu constitution bi. Waaw, article boobu lu mu wax, demal xool ko nga ñëwaat. Njaga si laa ci la Dakar waa ne ko waa dama ne boo bëggee dem sax jurisprudence Dias dafay daal di taxaw. Ah kay, dama ne Sonko doo mën a dem, ndax condamnation moo taxoon Barthélémy Dias ngeen jële ko sa Assemblée nationale. Waa kon sa condamnation foo koy nëbb? Birahim Seck ci Tribune yéene kaay ne ko coow li du loolu, coow li moo di dafa war a bàyyi di attaquer société civile bi laa la wax. Ñun ñu muy yàq di ñu tuddee fumier. Arrêtel. Birahim Seck nee na arrêtez de prendre la société civile pour prétexte ngir mën a nëbb seen ak tële ak seen ak cuune. Sénégalais yi mérité wu ñu loolu laa la wax. Mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk dafay mer. Mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk xol baa ngay tàng. Mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk mu ngay defante defante ga ñëpp. Le Dakar waa ne defante boobee laaj ko Badara Gadiaga, ndax retour de parquet la amati de. Dama ne gaa ñi lu ñu mën nuñ koy def laa la wax ngir Badara Gadiaga des sa kaso ba. Tribune yéen kaay ne Badara Gadiaga de dañu koy yokkal laa la wax ci charge ya. Libération ni Badara Gadiaga jëndul glace de, déedéet. Nee na jàkkaarloo la ma fa wax, amul dara lu fi xotti woor ma, samay kàddu dama ko wodd. Les Échos ni Badara Gadiaga de doon nañu sàkku ab report, waaye juge bi dafa lànk laa la wax kandaari. Ñu génn bureau ba tegal ko ca table de article 101. Le Soleil yéen kay ne yéenay wax de, waaye Jomaay waxul de, patt la def ak organisé, ndax xam ngeen ne kon ak demam sa États-Unis mu ngay tàmbalee def effet, ndax nag chambre de commerce américaine bi jël na engagement ne kon ay investissement yu mat sëkk te rëy dañ ko amal ci miim réew laa la wax di Sénégal. Direct News ne Jomaay de ba mu jàkkaarloo Donald Trump, fulla ak fayda la fa wane, xamal ko ne mbiri sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofee ñu war leen a fungaat andi leen, dama ne nañu respecté seen ak ak seenu yelleef. Wàllum immigration la nga ca wax, amul benn engagement boo xam ne dinaa ko ci jël, na lépp aw ci yoon rek. Walf Quotidien ne voyage yu Jomaay c'est États-Unis, toogam ak Donald Trump am na ñu mu neexul de. Am na ñoo xam ne bi ñu tëddee nelawuñu, ndax bi Jomaay dikkee fii ci miim réew wàcc ci avion ba, gaa ñi daanaka dañu ko boycotté, teertuñu ko de. Dama ne ku dul gouverneur militaire bu palais kenn tegu fa tànkam, moom moo fa dikk dalal ko laa la wax, nuyu ko, teeru ko. Nee na un accueil glacial pour Jomaay. Professeur Serigne Gora Sène, li ñu doon xaar du lool de. Dama ne li ñu doon xaar des na. Yootu Tribune yéene kaay, professeur moo cay wax, ndax sa ndaje moomu dégg nañu leen ngeen di wax ne yéen a ngi jaajëfal Donald Trump si tànk jàmm yi mu dox ci àdduna bi laa la wax. Ban tànk jàmm? Ndax da ngeen fàtte ne Donald Trump moomee moom moo sàkk woon ñu.
Ñu bombardé site nucléaire iranien yi, ndax da ngeen fàtte ne Donald Trump moomee moo renforcer impunité Israël, jaare ko ci toroxal peuple palestinien bi. Ndax yaakaar ngeen ne kookee mën naa dox jàmm? Dama ne àdduna moo leen di déglu, président Afrique moo leen di déglu. Dem sa Maison Blanche boobee toog di waxtaan warul mën a tax ngeen blanchir jëfi Donald Trump moomee nga xam ne ay loxoom dafa tax deret. Dama ne monsieur le président, votre peuple attendait que vous portiez la voix des opprimés, ngeen doon kàdduk ñi nga xam ne dañ leen dëkkee di leen toroxal laa la wax. Président mouvement serviteur de l'islam nee na l'histoire jugera. Barthélémy Dias ci Les Échos ne kon duñu fi toog di xaar histoire duñu juger laa la wax. Dama ne jëli fi ñiy farata la laa la wax. Se débarrasser de l'actuel régime est pour nous une œuvre de salubrité publique. Cey Bart, dama ne waa ji de ku ko moytu dina mani na muy ay menaces. Yéene kay groupe des médias ni xol bu jeex laa fi gis, jaaxle laa fi gis, koo xam ne nii dafa tiit ci ëllëgam laa la wax laa fi gis. Tribune yéene kaay ne kon waaye lii Sénégalais yépp gis laa la wax démb ci waxe Ousmane Sonko yi mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolee single bu wees la laa la wax, wayu démb yàlla laa la wax. Dama ni loolu si yee temps la, waaye si yii temps Jomaay nekkatul Sonko de, déedéet. Li koy firndeel mooy waxe Ousmane Sonko yi, nee na Sénégal amul crise de, déedéet. Li mu am mooy un problème d'autorité, maanaam njiit lu feese place am. Te lii nag solution bi mi ngi ci loxoy Jomaay, te wax naa ko ko. Xanaa kay li si des mooy ñu laaj ko ceelug Jomaay, ndax ay nelaw la wala ay nelaw nelaw lu wala ak tayeef lu mu ci man di doon. Nee na man wax naa ko ko. Ousmane Sonko mi ngi naan ay militants mbax responsable yi amuñu na boo. Li ma wax Jomaay, nee naa règle cette situation, wala soo ko mënul rek je m'en charge personnellement laa la wax. Lii man maa ko wax Jomaay. Tribune yéene kaay nee na Sonko yee Moussa nee na ñii di xaar mu tekki ndombal tànkam bee boo ñu dem tëddi laa la wax, ndax Jomaay mooy décider. Te wax naa ko ko, nee naa ko soo gisee na doyatuma le premier ministre, woo ma wax ma ko laa la wax, ma dem Assemblée nationale. Walf Quotidien ne tappate leen live bi jóg. Sonko mi ngi wax ay bal laa la wax, les coups francs de Sonko. Nee na ñun problème autorité la ñu am. Jomaay mii nag c'est mon ami et frère, waaye moo gën a xam ne photo yam bii lor ñaw ma ko. Ah déet waay, Jomaay moo bëgg nga lor ñu ko nag, waaye nee na lor ñaw ma ko. Te moom Jomaay war naa mën a xam ne bu fekkee bëggatuma ci wetam, bëggatul ma nekk premier ministre, na ma ko wax, mu takk samay bagage yebbi ko Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi. Waa El Malick nag, Vox Populi ne kon dama ne Sonko yi bàyyiwul kenn, yemul ci Jomaay rek de. Sonko dal na opposition bi, Sonko dal na magistrat yi, Sonko dal na média bi, dama ne société civile bi sax Sonko bàyyiwu ko. Vox Populi ne kon Ousmane Sonko mi de démb lépp lu ko naqadi woon laa la wax, lépp lu doon buuxante ci xolam tere ko woon nelaw, dama ne sotti nag sa ndajam démb ma laa la wax. Te naan nag kenn mënul wax lépp nag, junj doy na borom xel. Lii ko di jeene ko li nga wax kay wax fa dëgg neex yàlla mënatoo see dolli dara, ndax nag bu waykat bu mag bi woyee ñëpp, waykat bu ndaw bi woy wayu ñëpp, yow moom attaqué nga ñëpp nag. Démb bàyyi woo kenn, ñëpp nga attaqué. Ousmane Sonko ci yéene kaay bi nee na li ma metti mooy li ma nekkul njiitum réew, waaye su ma ko nekkoon xam ngeen ne lii xew nii yëpp du am laa la wax. L'info yéene kaay nii yée waajaa ngay attaqué Jomaay nag, waajaa ngay attaqué Jomaay, nëbb tootul. Nee na ko soo mënul jox ma ma gouverner et vous verrez si les choses se passent comme aujourd'hui. Le Quotidien yéene kaay ne mooy yéen waa dama ne waajaa ngay fëgg dënnam te moo gën a xam ne ay waxam dalul xel, ndax dictature moo cay xeeñ. Déetuwaay, Le Quotidien di ko dëggal, nee na xoolal li mu wax société civile bi, mere na leen lool sax. Nee na gouvernement bi moo war a voté benn loi boo xam ne nii day tere société civile bi ñu jot ay financement yu bawoo ca l'étranger. Sud Quotidien ni patriote bu mag bi mer na de, dama ne patriote bu mag bi mer na, mu ngay xatraayu, xàmmeetul jànjax joor kurom ba mu boole la ca xeex ba. L'Enquête yéene kaay ni sëy ba tas na nag, dama ne sëy ba tas na. Jomaay mooy Sonko moom wees na. Waaje sa ndajama la ñaan baat, nee na Jomaay su ma la doyatul wax ma, ma dem rek nag, ndax gis naa lépp complot yi ci biir Pastef, gis naa ko. Abbas Fall si Le Point Actu nee na ay waay seytaane foo ñu toppee, ay waay seytaane rax nañu. Abbas Fall mu ngay dikkee renfort Ousmane Sonko, nee na waa ji daa dëggu de. Ousmane Sonko am na fulla, am na fayda, te desaluñu dara nag, ñu ñoo ko desal lépp lu mu mënoon def na ko ngir ñun. Waaye nag ngallawaay, ngallawaay bu ñu ko trahir. Docteur Aliou Sène laa la wax ci Le Point Info, nee na Ousmane Sonko de mayuk yàlla la, ngallawaay bu ñu ko nag yàq, c'est un don de Dieu te fierté nationale la war a doon, ndax kii kat mayuk yàlla laa la wax, mooy le sauveur. Ousmane Sonko ci L'Enquête yéene kaay ne bàyyi leen rek balaa ñoo xam xamadi xaw leen a rey, ñii di xaar ma démissionné du ma leen ko yombal, déedéet, na ma Jomaay dàq, na ma limogé. Le Point Actu ne baadu daa bañ a dem. Yéene kaay bi nee na Sonko sës na Jomaay ca mur ba nag, nee na ko soo mënul jëf bàyyi ma ma jëf man, ndax lii xew ni yëpp yow a. Te nag bul fàtte, dama ne bul fàtte ne fi nga toog nii mana te nguur gi actionnaire majoritaire laa fi laa la wax. Direct News ne yee Sonko ngay menacé Jomaay nag, waa jàng kay menacé moom Ousmane Sonko ci laas yéene kaay. Tapoté leen na live bi jóg. Ousmane Sonko ngi xamal ne kon fii ci réewum Sénégal amul crise, problème d'autorité moo fi am laa la wax. Nanu ma bàyyi ma gouverner, su boobaa nañ xam ne roy du nurox pire. Dama ne su boobaa société civile bi, opposition bi, magistrat yi ba si média bi laa la wax, dinañu régler comme moom. Elimane Kane ci L'info yéene kaay ne ko Sonko demal naa fi la ji, soo paree nag naana ndox mu sedda, te xam ne kon les Sénégalais duñu masa accepté su ko jébalu sa kanam nga yor sa wet di leen dóor. La tyrannie du jàll laa la wax ci miim réew. Seydina Seck ci Tribune yéene kaay ni ko wax ji leer na nag, nekkatuñu si démocratie, yoon wii nga jël yoonum dictature la. Nang ko ba ko journaliste la si des médias ni waa ji daal saa bu waxee rek nga xeeb ko ci premier ministre boppam rek, foo ko fekk mi ngi fëgg dënnam naan mana mana tamu jekkoon ñu ne ko yow waa ji boppam rek, te saa bu waxee loxo dar gémmiñ. Madiambal Diagne ci Vox Populi ne ko wërë bi dem na këng nag fi mu nekk nii, fii la ñuy xamee na président Diomaye.
Feese na place am am déet. Dama ne yeewil waa ji mu dem toog. Thierno Alassane Sall ni teex teex may ree nag. Waaw waaw, lii ku ci réewul dangaa jaal baa nga fange, ndax nag waa ji yéen comprendre leen ko de. Gatsa gatsa bi mu doon doo opposition bi ci mbedd mi faalewuñu ko. Lii la mënul muñ, tax nag mu woote gatsa gatsa si biir Pastef. Waaye na seytaane xeeb dolli. Le Dakar waa ne Sonko fi mu nekk nii moom si ban jaaxle la toog. Waxi démbam ya dara waralu ko lu dul tiit ak jaaxle ak bëgg ku ko yërëm wàllu ko. Waaye ku ko xool démb xam ne l'effaceur laa la wax, moom l'effaceur a perdu ses moyens. Le Dakar waa ne kon xeer ya mu jóoroon doon xaar opposition bi ci mbedd ma ngir soobu ci ak defante, opposition mayuñu ko. Waa ji nag samp live jàkkaarloo ay militant ak responsable am, jël xeer yi di leen ko jóor. Dama ne bàyyiwul kenn, képp ku romb ca mbedd ma mu sànni la xeer. Badara Gadiaga sax dama ne muccul laaw ca xeer ya, ndax nee na la xewoon sa convocation ba 20 heures dama ne gisu fa picc laa la wax. Ma ne ko déet waay. Le Dakar waa nekk xanaa doo xool foofu fees dell, foo sànni mbàtt mu tax. Tribune yéene kaay ne bàyyi ko muy wax, miin nañ ko ci ay kàddoom. Waaye na xam ne Badara Gadiaga tey jii dañu koy defeere, mu war a jàkkaarloo procureur. L'évidence yéene kaay ni démb jéem nañu ko déglu ci ay société am. Badara Gadiaga na leen mukk, duma ca tontu ndax taxul ñu convoqué ma. Ma yootu en relief Barthélémy Dias sa France 24 démb def na taxaw seetlu laa la wax ci actualité bi fii ci réew mi. Moom Barthélémy Dias ba ñu ko laajee nee na ñii nekk ci réew mi jëlee leen fi, dama ne farata la ci képp ku nga xam ne nii rek da nga bëgg jël Sénégal tekkaay ci ay loxoy set. Waaye képp ku bëgg jàmm ci mim réew, ñu ne ko Barthélémy Dias nañu leen jëlee ca mairie ba, mu ne ñëpp xam nañ ne loolee politique moo ko lal, waaye du justice, politique moo ko lal. Tribune yéene kaay nii ñu wax ci politique Donald Trump laa la wax ak sénégalais ya muy roñ di andi, ndax xam ngeen ne kon 1689 ci ay sénégalais dañu leen war a andi dipot leen. Tribune yéene kaay ne mbir yi tàmbali na avril laa la wax, te li ci gën a doy waar moo di bu ñu lay andi duñu la may sanga dajale say bagage, loxoy neen ngay dikkaale ci miim réew. Ñii nam dik ci miim réew, réew mi quotidien nee na moo di borom ñaari tur yi LGBT. Yéene kaay bi nee na ab ndaje la ñu fa bëgg a woote àjjuma. Tribune yéene kaay ne li moo tax Guy Marius Sagna, Mame Matar Gueye ba si Karim Xrum Xaax di xataraayu, nee na xel xalaatul ñuy nangu ñooñee di fa amal seenam ndaje, na nguur gi jël ay matukaayam. Karim Xrum Xaax ne kon du ñu yem ci ay wax de, tey jii ku may seet fekk ma kon siège yu Nations Unies, ndax dama leen di dànxaaf boobu lem ndaje du fi amee laa la wax. Les Écoles kon ku wax ci lii wax ca la ca des jëm ci jongante baccalauréat deuxième tour yi sa Sicap Mbao, 14 ci ay candidat, bokk na ci juróom-ñetti ci ay jigéen, dañu leen ajourné ndax dañoo andi ñu ne la ràpp te. Yéene kaay bi nee na kon lan noon ya bëggoon mujj naa antu, ndax jàpp nañu Badara Gadiaga. Waaw, jàpp nañu Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba bu Pastef ma waral coow li, ndax moo fi andi kat waxi client ak kay jaay boppam. Suux su aani Badara Gadiaga dañu ko mujjee garde à vue, waaye ba muy dem démb de mbooloo mu takku ñoo ko gunge laa la wax. Les Écoles nii laaj ma lu ñu koy toppee, yëkkate ay kàddu yu ñu wax ne kon dafa dese am worma, contraire aux bonnes mœurs. Maître Soumaré ni kon Badara Gadiaga sàkkiwul de, déedéet, dama ne jëndul glace, il a maintenu tous ses propos laa la wax, ak jàmbaarte dëgg la fa wone. Direct News ne ah dama ne waa nguur gi xam na lu muy def laa la wax. Yéen ñi dëkkandoo yi, nguur gi nag xam na lu muy def, nguur gaa ngi gasal boppam bàmmeel laa la wax. Di nga xeeb xal mu lakk sa daal, lii la Olof Njaay wax, ndax lii ñu gis si mbooloo topp Badara Gadiaga ba ñu ko wooloo, askan wi nanu ko naqarloo, société civile bi jël ko def ko seen combat. Direct News nee na nguur gi baa li nga sumb ne ko ceex di nga ko antan, yaa ngi créé benn monstre laa la wax nii, boo xam ne ni bés bu taxawee du yomb ci yow. Laas yéene kaay nii muy opposition bi di société civile bi, ñëpp ñoo jóg taxaw gunge kii nga xam ne mooy Badara Gadiaga, naxarlu li nga xam ne moom la ñu ko teg. Mu Njaay Siise ni leen ndax xam ngeen ne kon démocratie fii ci mim réew ñu ngi koy caxat-caxatee nu mu leen neexee laa la wax. Démocratie moo mujjee dellu ginnaaw ci mim réew. Mu Njaay Siise mooy wax de. Waa Alliance Sauver le Sénégal ñoom it nee nañu nguur gii de wallaay neexul ba neex, waaye ñu ngi passé à côté laa la wax ci priorité yi fii réew mi toll. Ñu ñuy bëgg rey ak convocation, arrestation, priorité yi du foofu, ndax nag bu ñu mënee nangu kon ci mim réew ñuy am ay député yoo xam ne ay analphabète lañu, tooguñu ci bangu l'école, pourquoi pas du ñu am ay chroniqueurs yoo xam ne ni amuñu diplôme? Waaye dama ne lii du problème laa wax, lii du cas. Te Diomaye ak Sonko nag nanu xam ne obligation la ci ñoom ngir ñu am ndam, waru ñoo gën a yées ci président yi fi jaar laa la wax. Tribune yéene kaay ne yées na ba noppi kay, yées na ba noppi. Ana Moustapha Diakhaté, ma nga ca kaso ba. Ana taskatu xibaar bi di Bachir Fofana, ma nga sa kaso ba. Ñaar ñii dañoo des sa kaso ba ngir xaar seenu verdict le 16 juillet, te dara nag waralu ko lu dul ñee nañu joxe seen xalaat ci fii réew mi toll. Saliou Dieng, ancien parlementaire la, nee na pensée unique ci boppam moo amatul place ci mim réew, ndax sa dëgg du dëggu ñëpp nag, déedéet. Nguur gi moo war a mën a xam ne la pluralité des opinions n'est pas une menace pour l'unité nationale, elle en est la richesse laa la wax nii. Mouhamadou Moustapha Diagne, jiital coalition Jonn Président, mu ngay wax de yootul en relief, nee na ñii ci boppam ak seen arrestation yi dañoo mujjee xeeblu, te nag nañu reculer, nañu reculer, lu ko may fa ñu jëmaax ñoom du neex. Waa Parti démocratique sénégalais jël seen wàllu, ñoom it nee nañu lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru lu président Diomaye di xaar ngir dakkal lu ni mel laa la wax. Le Dakar waa ni kon coow li coow li de mooy Badara Gadiaga dafa def na buur ya daan def laa la wax. Kenn naay wax mu dajale leen ba ñu mat 4000 ci ay cadre mu assommé. Déet waay, le Dakar waa ne ah kay, ndax ñoo fi waxoon askan wi ne kon am nañu 4000 ci ay cadre, te waaje saa bu waxee moom Badara Gadiaga sa ëllëg sa waa Pastef du ñu nelaw laa la wax, dañu dëkkee xatraayu enu seeni loxo du yuuxu ci réseaux sociaux yi, fu ñu mujj woote wàllu procureur naan nañu ko jàpp. Le Dakar waa ne kon loo ci gis suul ker du Ko teree feeñ laa la wax. Jàpp nañu ko de, waaye nag tey la gën a nekk ci xolu askan wi, tey la gën a nekk ci xolu Sénégalais yi, politiciens yi, société civile bi, daanaka ñëpp naqarlu convocation Badara Gadiaga gi ax nañu ko téyendee. Alioune Tine si le mandat nee na nguur gi ndax xam na li mu def. Nguur gi def na lu mu xamul laa la wax. Ñoo ngi soog am opposant boo xam ne ni dina leen teree nelaw laa la wax, mooy doon seen bëñ buy metti. Le mandat yéene kay ne loo ci gis coowal Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga ba mu mujjee nëbb sax ndaje mi dox ci diggante Donald Trump ak sunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Quotidien yéene kay ne ñaari njiitu réew yi waxtaan nañu, waaw, waxtaan nañu ci partenariat gagnant gagnant bi war a dox ci diggante Sénégal ak États-Unis. L'Enquête yéene kay ne Donald Trump wax na leen boppam de, wax na boppam njiitu réew Afrique dafa tey woon. Nee na mbir yi nekkatul am joxem dimmal, déedéet, ay investissement lay doon. Suux soo ni kon président Bassirou Diomaye Faye daan ni say profito ne ko dikkal ci réewum teranga gi, fii mooy Sénégal. Waaw, te nag am na espace boo xam ne ni 40 hectares la laa la wax, entreprise américaine yi mënees nañu fi installé. Le Quotidien yéene kaay ne président Bassirou Diomaye Faye yemu fa, nee na ko dikkal, bu la neexee sax investiral tabax benn terrain golf laa la wax, golf jàmm, waaw, terrain golf. Tribune yéene kaay ne waa dama ne moom président Diomaye moom, wax fa dëgg neex Yàlla, amul dara lu muy proposé Trump mi lu terrain golf. Waa xanaa dafa fàtte Sénégalais yi nekk ci États-Unis di toltolaan, mënuñoo génn ndax mbirim këyit, soo moytul dinañ leen rapatrier benn par benn. Waa loolu mënul woon profité sa ndaje ma wax ka fa. Kon ndajeem ak Donald Trump gi golf rek lañ ci mën a waxtaane. Ah, Yàlla baax na. Le Point Actu ne monté de Donald Trump sax Diomaye daf ko mujjee neex, nee na ko yaa ngi def liggéey bu rafet, boole ci tuuti wax. Les Échos boo leen bëggee dégg dëgg, Donald Trump de ndaje moom yi daf koo parax-paraxee, doon sa parax-paraxee suñuy njiitu réew, ku nekk mu ne la gaawal présenté wu, présenté sa réew, boo noppee wax li la fi andi wala li ngeen bëgg. En relief yéene kaay ne lii moo lay won ne kon Donald Trump mayeetul de, déedéet, dama ne États-Unis saraxeetul, léegi c'est investissement la ñuy dox ak commerce. Lii quotidien ni kon Donald Trump teg na bët réewu Afrique yi de, teg na bët réewum Afrique yi, ndax suñuy ressources minières lu ko ñor la te doon na li gënoon a fës sa waxtaan wax. Walf Quotidien ne kon ndaje moomee mini sommet la États-Unis Afrique, te Donald Trump ak Diomaye nag ku si nekk loo xamal sa morom lu baax yaa ngi ko doon wax. Trump et Diomaye se couvrent d'éloges. Maa nga ca tàggat yaram. Record yéene kaay ni waa coalition Madi Touré kon 2025 ñi samp seen dënd bokk ci candidat assemblée générale élective bu Fédération sénégalaise bu football le 2 août la de. Dama ne waajaa ngay doxal, ña ngay doxal. Démb demoon nañu seeti ji président jàppo olympique bu Guédiawaye, sa délégation ba maa ngi cay seen Babacar Ndiaye bu TFC. Madi Touré nee na changement laa bëgg andi ci football laa la wax, football Sénégal bii. Madi Touré nee na danaa fexe ba andiwaat confiance si doxalin bi, waa doxalin gu set wecc nag, transparence laa woote. Madi mu ne naam Touré, football amateur bi lu tax ñu convoqué ko xam taal ba bàyyi fa ka taal taal ba ba mun a jëppeet. Thierno Bocoum di ko dëggal yootul critique yéene kaay. Njiital Agir nee na fii dof amu fi de, dof dof li moo fi am ak def lu la neex, waaye diggante client ba ak kay jaay boppam ak juriste ba, bu amee ku ñuy convoqué, dama ni xam nañu ko, mooy juriste bu Pastef ba, moom la ñu war a convoqué, ndax moo interprété laa la wax la condamnation de Sonko pour corruption de la jeunesse, ndax moo ñu xamal ne mbir yi diggante jigéen bi jaay boppam la ak client bay waxaale. Thierno Bocoum ne lu njiit njaag jàppee ne kon juriste bu Pastef ba moo di njaag, su amee ku xotti war ma seenub leader si coow li, jàppee ne kon du kenn ku dul moom. Dama ne génn leen seen convocation yi ngeen di séddatle. Madiambal Diagne temps sax moo amul laa la wax. Anglais bi nee na the lost time is never found again, temps amul te dañ maa perte loo sama temps. Yootul Le Quotidien yéene kaay, maître El Hadji Amadou Sall mooy avocat am, nee na seenub client dañu ko tooñ, ndax kat soo amee ku ñu war a convoqué sa bii lépp coow, dama ne weesuwul Amadou Ba bu Pastef. Birahim Seck si yéene kaay bi nee na nguurug Pastef gi de, nguurug Pastef gi danoo juum de, yoon bi ñu jël du yoon bu baax bi de, yoonuk je m'en fous gi ñu jël, yoonuk def lu ma saf gi ñu jël du yoon bu baax bi. Bie boo ñu xam ne yoon bi buñ ko wàcciwul, dëkk ba ñuy teeri jee moo di dëkkub Cissé Savé laa la wax, dëkkub ay suma yëgoon, te su boobaa dina fekk jëfu wees laa la wax. Suux soo ni l'effaceur mujj te effacé kon Madiambal Diagne rëcc na, ma ne ko dee rëccagum na. Vox Populi ne kon fi mu nekk nii de, ki leen teree nelaw du kenn ku dul Badara Gadiaga ma ñu convoqué tey jii. Yéene kaay bi ne baa dañ koo bëgg effacé. Badara Gadiaga nee na man ragaluma loolu, bie boo ñu xam ne woo nañu góor, woo nañu jàmbaar, woo nañu ku dawul dara laa la wax. Les Échos yéene kaay ne Badara Gadiaga kay dawul dara, moom mi ñu convoqué démb dafa sampal live laa la wax Ousmane Sonko, nee na ko dem kaso 100 yoon moo ma gënal di dund laa la wax, vivre une minute sans dignité. Badara Gadiaga yemu sa, nee na askan wa ma bokk kenn ma sa daw say responsabilité, kon du dooree ci man mii, wuute naax ñi nga xam ne dañ leen di woo convoqué leen ñu daw di wut fu ñu laaxatu ji laa la wax. Badara Gadiaga nee na rendez-vous 15 heures, ku may seet fekk ma cybercriminalité, ñu xamee ko noonu. Walf Quotidien nee na man damay laaj nag, damay laaj fu nit di jaar ba mucc laa la wax ak nguur gi, fan la nit di jaar ba mucc laa la wax, rawatina yéen taskatu xibaar yi. Walf Quotidien nee na liberté ci boppam, waaw, moom sa bopp ci boppam moo mujjee nekk en danger si mim réew. Ay journaliste ñu ne ràpp tëj, chroniqueur ñu ne ràpp tëj, opposant ñu ne ràpp tëj, ndax lan ñu ne délit d'opinion. Walf Quotidien nee na fii la réew mi toll. Waa Gëm sa bopp les jàmbaar ne kon fii réew mi toll, faw askan wi xam ne kon coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la. Yootul Tribune yéene kaay, cadre Gëm sa bopp nee nañ coow li moo di Ousmane Sonko ci boppam moo war a tekki ndombal tànkam laa wax abal ñu. Cadre Gëm sa bopp yi ci critique yéene kaay doon sa jàkkaarloo taskatu xibaar yi, nee nañ nguur gi tas na yaakaaru askan wi laa la wax. Benn premier ministre boo xam ne nii Xamul manul télé fépp partout, réew mi kale kàkk. L'évidence yéene kaay ne waa Gëm sa bopp de mayu ñu dara gouvernement bu Ousmane Sonko, président Diomaye. Nee nañu xoolal bor yi sakkan yi Sénégal leb naa leba leba leb ba antandul ay borom. Ñu ne deetuwaay, dundu gu cher gi, askan waa ngi bëgg dee. Xoolal secteur BTP bi, moom dafa nërmeelu, moom dee la def. Ñu ne deetuwaay, Ousmane Sonko ilimaani jëwriñ dëkkee xarab sunu magistrat yi laa la wax. Ngeen foog ne à ce rythme réew mi dana dem? Déedéet, puusuñu paasuñu, demuñu jëng, demuñu ngaay, dañoo mujjee dellu ginnaaw sax faf. Moussa Ñaaxi ñooñam ci la Dakar waa nee na benn solution moo fi am: Ousmane Sonko abal ñu, tekki ndombal tànkam. Cadre Gëm sa bopp ci Tribune yéen kaay ne duñu yem ci ay wax de, déedéet, dañuy jëf. Dinañu amal tournée diplomatique laa la wax, seeti chancellerie yi nekk fii ci diwaan Dakar ngir yoole wili pande laa la wax. Ousmane Sonko mi am gouvernement bi mu jiite duñ si yem de, déedéet, dañuy def benn délégation au niveau laa la wax, génn réew mi, yóbbu xeex ba biti réew ngir mën a saisir les instances internationales, xamal leen ne Sénégalais mérité wu ñu lii ñuy dund laa la wax. Ak gouvernement bi ay amateur ñoo ko jiite laa la wax, di doxal lu leen neex ba jël réew mi dugal ko ci guute gi. Société civile bi si le point actu ne ku ko waxul joxoñ ko de. Ah kay, Alioune Tine nee na fii réew mi tollu de ak sunu démocratie bii ñu xeex ba am liñ ci am ñii, dama ne du procureur, du cybercriminalité moo ñu koy yàqal laa la wax. Mu Njaay Siise daal di koy feelu ca wet ga, nee na nanu bàyyi parparloo gi, ndax nag sunu justice bi tëddee ñaaxaanaay moo ko war, CNRA tëddee ñaaxaanaay moo ko war. Waaye nii ñu gis ñu koy doxalee nii ak seen mise en demeure bii ñu yóbbu TFM, teguñu ko fenn laa la wax. Débat politique la te convocation yii ñu gis ñu jébal ko Badara Gadiaga, Madiambal Diagne, mesure discriminatoire la laa la wax. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, moom dama bëgg ngeen dalal sama xel rek, dalal leen sama xel laa la wax. Du li ma foog de, xanaa dama ne xanaa du procureur bëgg a neexal militant yi ak responsable yi di xatraayu coowal Badara Gadiaga gi moo tax mu convoqué ko, convoqué Madiambal Diagne. Déedéet, dama ne du loolu de, dama ne dalal leen sama xel, du loolu rek. Procureur mi autosaisiru ci coow lii, dama ne xanaa du militant yi di xatraayu ci réseaux sociaux yi moo tax mu convoqué Badara Gadiaga, wala xanaa du dafay subir pression politique? Déedéet, xanaa du loolu kay. Babacar Ba ne ko li may seen nii muy raam di ñëw, dama ne bés bu yegsee nanu xam ne bii wax jotee wax nanu, artu nanu te dëkkab doore nag faw nguur gi xam ne fayo koy tas. Babacar Ba si le point actu nee na ngal la waaye nañu dimbali nguur gi, aidons le régime à ne pas sombrer dans la dictature. Waa CDEPS si Tribune yéene kaay nee nañu CNRA moom juubu na ba noppi, fii mu nekk ni moom la ñu def ngànnaay ngir nag faagaagal presse bi. Ah kay, Mohamed Diop, taskatu xibaar la ci groupe des médias, nee na CNRA moom daraay professionnalisme doxee ko ci mise en demeure gi. Mohamed Diop nee na dama ni laa la wax, nañu dem jënd ji carte membre Pastef, ndax taxawaay militant rek lañ fi jëfee. Le point actu ne kon coowal militant ga kay ma nga ca biir APROSI laa la wax. Coowal militant Pastef yi xëccoo ma nga ca biir APROSI. Yéene kaay bi nee na diggante violence, diffamation ak sanction, tey ma wax la lii nëbbu laa la wax ci mbiri Ali Fary Ndiaye mii ak APROSI. Yéene kaay bi nee na waa ji Ndiaye dañu ko licencié ndax ay manquement yu grave laa la wax yi mu tegle, boole si agression physique. Ñu ne deetawaay, mu def publication yoo xam ne ni tegul fenn, diffamé. Le point actu ne boo bëggee dégg-dëgg, Coro Mandela sax ba nu ko wooloo sa cybercriminalité, nee na ay la yéwén, Ali Fary Ndiaye moo mu jox information yi nga xam ne dafa erroné, waaye maa ngi jéggalu nag, di jéggalu directeur APROSI. Yéene kaay bi nee na ñaari plainte mi ngi ci ndoddam, benn bi diffamation la, beneen bi injure publique. Moom Ndiaye dañ ko placé en liberté provisoire vendredi bi wees. L'Observateur ne beneen coow am na de, arnaque la, arnaque au marché militaire la ko tuddee. Nee na le CEMGA victime d'un imposteur dangereux. Yéene kaay bi faram fàcc na ko. Laas yéene kaay ne lu bees am na de si coowal Tabaski Ngom mi. Ah kay, soxna sa dafa saisir Ousmane Diagne ndax lan? Ñu ne condition ya mu nekkee ca kaso ba, insécurité, ñàkkum kaaraange ga mu nekkee ca kaso ba, injustice nee na lay dund. Soxna sa nee na inégalité de traitement lay dund laa la wax. En relief di dikkaat ci benn sommet boo xam ne ni juróom ci ay chef d'état ña nga ca, bokk na ci président Bassirou Diomaye Faye war a sekk waxtaan ak Donald Trump. Ah kay, en relief nee na un sommet, cinq états et un continent sous surveillance. Jeexaleex Libération ak coowal sëriñ ba ñu wax ne kon dafa réer mër nag, gannaaw ba ñu ko clamé ci yoon, ay taalibeem di ay góor ñoo ko porté plainte. Karwaa nee na mucc dana jafe ci réew mi nga xam ne matt mu tooy la ñu fi fekk. Du samay kàddu, nee na yéen a ko waxal seen bopp, seeni kàddu la. Yéene kaay bi nee na solution la ñu digoon, waaye ñun solution bi ñu gis mooy dëkkee leb. Le Dakar waa ne ndax xam ngeen ni le Sénégal triple sa dette. Yéene kaay bi ne soo ko weddee, yoral dossier bu agence UEMOA titré. Nee na notre pays a levé 1262,5 milliards suñu koppar, soit une hausse vertigineuse de 267 % laa la wax. Wala loxo dar na gémmiñ te bul tubba laa la wax. Tribune yéene kaay ne dina yéex a yóbbu tubb ak coow li nga xam ne Ousmane Sonko moom la sumb jàkkaarloo seex magistrat yi. Kàddu yi tuuma yi mu teg seen ndodd dafa rëy laa la wax, te dara leeru fi. Babacar Mbaye Ngaraaf ne dafa war a leer nag. Ah kay, dafa war a leer. Ousmane Sonko nanu wax ani yan magistrat ñoo jot ay terrain, dama ne ani yan magistrat la ñu jox ay enveloppe, ani yan magistrat la ñu defal promotion. Babacar Mbaye Ngaraaf ne Sonko wax gi dafa rëy te l'information est un droit sénégalais, dañu am droit.
Laa la wax nga toj yax bi, joxe ay tur ñu xam dëgg gi. Les Échos yéene kaay ne li ngeen bëgg du gaaw de, déedéet, dama ne du gaaw laa la wax, ndax diggante primature ak Union des magistrats du Sénégal ñu ngay jokko maajo jokkole ci ab audience boo xam ne nii magistrat yi fa ñu tegoon seen ab tànk tegguñu ko benn yoon, déedéet. Nee na fa mu leen xase woon moom Ousmane Sonko na fa delluwaat jéggalu, lu ko mooy toogu ñox moom di waxtaan laa la wax. L'Enquête yéene kaay ni mi ngi ñaaw nag, ah kay mu ngi ñaaw. Le malaise est profond entre Ousmane Sonko et l'Union des magistrats du Sénégal. Diggante ba neexatu laa la wax, te dara waralu ko lu dul kàddu ya nga xam ne Ousmane Sonko yàq na leen ko. Lii nag moo metti kon magistrat ya. Réew mi quotidien ni kon kàddu yi Badara Gadiaga mu ngay def effet ba léegi laa la wax, gannaaw ba mu gàddoo ndam li ñaari yoon si jàkkaarloo ak Amadou Ba bu Pastef. Militant yeex responsabilité xatraayu laa la wax, ñii di woo procureur, ñii di yekk lu mel ni xame suñu justice, ña sa des di woo tekk wàllu waa CNRA dikk yónnee mise en demeure waa TFM, ndax nee na yoo yaay kàddu ya ñu dégg sa jàkkaarloo émission boobee dafa ñaaw. Cey CNRA njuuma noo sant mu ne wele. Le Point Actu ni kon boo leen bëggee dégg dëgg de, nguur gaa ngi teg pression laa la wax presse bi. CNRA mu ngay buruxlu sa coow la ngir wane boppam. Madiambal Diagne ñu daal di koy woolu, convoqué ko, te xamul lan moo wundu convocation ba. Ardo Ñing moom it dañu ko convoqué. Ay taskatu xibaar, ay chroniqueur yu ñu tëj sa kaso ba. Abdou Nguer ba léegi sa kaso ba ndax ay kàddu yu mu yëkkati ci plateau télé. Le Point Actu ni ko neexul ba neex, waaye le pouvoir met la presse sous pression. Madiambal Diagne ci Tribune yéene kaay nii ragaluma loolu, man dinaa dem wuyu ji ndax ma xam lu xew. Lii xew ci miim réew, Aïssata Tall Sall nee na da di guléet nag histoire Sénégal laa la wax. Yootul Le Quotidien yéene kaay moom Aïssata Tall Sall nee na man sama carrière avocat laa la wax de, sama carrière avocat guléet ma gis ab njiit boo xam ne nii day yekk lu mel ni xame justice bi, dëkkee defanteex moom guléet ci gouvernement bi. Aïssata Tall Sall ne kon ñii dañu xamul nag danger bi nekk ci seen doxalin ak justice bi. Lii ma gis ñu koy doxalee ak sunu justice bi, xamuñu danger bi si nekk nag, waaye nañu xam ne bu ñu demee ba wekkatuñu suñu justice, bu ñu demee ba faaleetuñu suñu justice, ci boo ñu rek waajal te xam ne nekkatuñu si république, te loole danger la. Aïssata Tall Sall si Les Échos ni kon Assemblée nationale moom la fa xew lu njiig njaag njiit la moo di njaag xamul manul day jaawaat la casquette secrétaire à la communication bu Pastef ba mu doon ak mbubum président bu Assemblée nationale ba ñu ko solal. Lii quotidien ni kon waa Takku Wàllu may ñu dara El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale. Nee na waa ji demul cëng demul ngaay, doxalinam sa Assemblée nationale xamu sa dara, dëkkee violé règlement intérieur ba. Majorité bi mel ni ku nekk garderie d'enfants. Takku Wàllu ñu ngay fàttali El Malick Ndiaye nekk kon nag bilan moom wax fa dëgg amoo ko nag, bul fëgg sa dënn naan mën a amoo fi bilan. Lii yëpp ngay bàkkoon ni jàppal ne ma nga tàmbalee sa Moustapha Niasse ba mu nekkee président Assemblée nationale. En relief di ko dëggal yéene kaay nee na groupe Takku Wàllu ñu ngay xamal El Malick Ndiaye ne kon defoo lu dul mottali yéene bu Moustapha Niasse, zéro bilan, dëkkee jalgati sunu Assemblée nationale règlement intérieur ba. Aïssata Tall Sall si Le Point Actu mu ngay xamal kon Ousmane Sonko ni ko du opposition rek nga bëgg, opposition baa ngi takku taxaw nag, ñoo ngi nii toog jàkkaarloo yow di la roof tàngoor ci xam-xam, xam-xam boo mënul dindi, ay dëgg yu wér laa la wax nii, di la woo si débat au niveau laa la wax. Opposition rek nga bëgg, opposition baa ngi boo ñuy xaar nag ci taal, saaga, gat sa gat sa yàq, dama ne xamal ni loolu du ñun. Sache que ce n'est pas notre école laa la wax, di nga ca wee ndax du sunu manin ñoo mag loolu. Aïssata Tall Sall ci laa séene kaay nee na neexul ba neex, waaye ñii dama leen mujjee yërëm. L'Observateur ni kon boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Sophie Gladima mujj nañu ko bàyyi ba noppi takkal ko kon bracelet électronique, moonte de sàkkuteefuk avocat mi dañu ko lànkoon rejeté ko, waaye lu xew ci diggante bi la ñuy laaj, ani lan moo si yees la ñuy laaj. Yéene kaay groupe Futurs Médias ne kon tey ma wax la lii xew yees si mbiri Xaadim Ba Locafrique ak coow la ko topp ca douane. Waaja noppi na ngir transiger de, ah kay du samay kàddu, ay avocat am ñoo ko xamle. Maître Djibi Diallo nee na autorité yi rek ñoo si des ngir ñu waxtaane ko, waaw waxtaane ko ngir waaja mën a génn dellu këram. Direct News ne ani ñii waxoon ne kon ambassade bu France dafiy jóge dellu réewam, dama ne ñii lu ñuy wax waa koñ ba, ndaw sa génn na de, ah kay ambassadrice ba moom moo génn weddi tuuma, nee na xibaar bii de si yéen laa ko déggee laa la wax, xaw ma foo leen ko jëlee nag, waaye ci yéen laa ko déggee. Jeexaleex Libération ak njaayum yàmba ma meloon ni tukk sa bënn sañ ba réer laa la wax sa camp pénal. Déet waay, camp pénal sa boppam ak njaayum yàmbaa ga la leen jaaxaloon moo di ani kan moo fay dugal yàmbaa ji laa la wax. Waa ji jàpp nañu ko de, le parrain du camp pénal tombe laa la wax. Waa ji chambre 14 la nekkoon, ñu condamné ko woon 15 ans de travaux forcés ndax lan mbirum drogue sinébar, mu mujjee bénéficier wu benn remise partielle de peine de 2 ans. Waaye laaj ma nu ñu ko jàppee, directeur bu camp pénal moo ko piégé gannaaw ba mu defee commande, waaw benn fausse commande. Ndekete yoo amoon na juróom-ñeent ci ay complice am yoo xam ne benn téléphone la ñu yoroon di exécuter ay ordre am. Téléphone ba dañu ko nëbboon sa chambre ba, ñu ne deetowaay, ndekete waaja sa kaso ba la doon nekk di publier ay vidéo sa TikTok. Ay waay ndaw sàmm ate ku nekk këram. Dorog ba nag laaj leen ma bu ñu ko doon livré fu ñu ko doon nëbb, ndomb la ñu ko doon def, ndomb ëw ko, te bu si nekk nag code la, code la laa la wax. Am na si yoo xam ne poson la ñu ko tuddee, am na si yoo xam ne lawt yi ca Yàlla. Lii nag mooy fit judduwaale dëgg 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 dëgg. Kon mu ngoog di seni ka jaa ngeen jëf.